Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Li may njëkkee def nag mooy jéggul sama lampe bi moom nii mu mel. Comme néegi moom léegi soxna yee ko moom. Waaye xamee naa ci ni jullit ñi day ay yàqkat a ngi ci seen biir bu baax a baax a baax, ñoo xam si teqale jullit ñi daal ndeke neex na leen lool. Ndax songo gi Israël di songo ak Iran day, gis naa ci ñuy tudd way jullit ñoo xam si dañuy wax seen bopp ay salafiya, ñu doxee ci noo xam ne ci internet bi damay wax ne Yàlla bu di yahud yi mën nañoo liir arab, ndax su boobaa dañ xam ne ndekete islam ku mu neex mën nga ko massacrer te dara du yëngu, ndax ñoom seen jëmmi bopp ñooy ñooy ñaddante. Soo xoolee, bokk naa ci ay groupe ci Facebook yoo xam si yenn yi Saxiixul Buxaari yi lay tuddi, yenn yi asixaax, yenn yi Saxiixul Buxaari wal Muslim, yenn yi ahlu sunna wal jamaa. Nga xam ne tey ñi ëpp ci ñu ko noote yooyu tur, boo ko gisee xam nga yow da ngay doon ab jullit boo xam ne da ngay jàpp ne sa wàll ngi ci. Nga xam ne léeg-léeg sax di nga ci ay gis ay yenn xitaat yu doy waar, waaye du tee ba tey di nga xam ne lii wuuteeg jullit ñi moom mën na koo indi. Waaye bi guerre bi tàmbalee, gis naa ni ndekete dañ koo mbubboo rek, waaye seen yitte dëgg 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 ndekete tazkiyatu nafsi dong la, mooy sellal seen bopp ak xeeb keneen. Ni nga xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, ndax ñun du caagi ne yéen ñiy tuddee ay salafiya yi nii, yéen ci yéen bu leen jàpp ni mukk dafa am benn téere buñ ñu tëjal buñ mënta am wala buñ mënta liir xam min wara el xijaab. Loolu bu dee jàpp ngeen ko mooy, bu dee jàpp ngeen ko rek mooy dese ngeen a xam ne xew. Man nañoo jàng téere yëpp. Man ci ndongo yi gën a ndaw laa bokk, waaye dama doon gëstu ba jàng sax téere science yi. Seen téere bi ma njëkk a liir mu ngi tudd Li akuna ma'a saadiqin. Liir naa yëpp fi tollu, dara dalul jaaxal ci xeetu pensée yi fi jaar ak xeetu firqa yi ak seeni idéologie. Waaye inna diina inda Allahi al islam wa man yabtaghi gayra al islami diinan falam yuqbal minhu wa huwa fil axirati min al xaasirin. Al islam mooy islam. Wuute yi ñu wuute nii, bu yeboo ñu teel koo nangu, xam ne mënuñu koo dindi ñun ci diine. Xanaat boobu Al Jazeera di daan dawal mooy ra'yi wa ra'yul axar, mooy sama gis-gis ak gis-gisu keneen. Te léeg-léeg am na comédien bu nekkoon fii Thiès, sekken bu bëgg ceeb boobu naan lii lay arrangé moom may déranger. Waaye bu yeboo nag nu xam ne moom diine yi sunu borom ji nekkul lu nuy naddi wala di ñoddi jëme ci wet, mooy mu nekk mu mel ne diine day sër bu jotul, kenn ku ne di xëcc bëgg a sàng bàyyi moroomam. Yii ngeen gis nii, xitaat yi ngeen di gis nii, ma dugal ko nii, foofu lañ ko dugalee ngir lan? Di bind rek ni maanaam war na noo seetaan Iran ñu rey leen ba nu jeex. Li tax mooy duñu ay jullit. Di ci indi ay waxu Sayyidina Aïcha, Sayyidatuna Aïcha radiyallahu taala anha. Léegi sax da ngay mujjee, yow mi nga xam ne xadis xadis nga doon wax, da ngay mujjee di bëgg a teey ci xadis. Te xadis jar naa teey loolu, ndax man yàgg naa wax ne problème bi gën a rëy ci biir lislaam mooy nu ñuy fexee ba xam hadis, ñiy wéral xadis nga xam ne saxaxahu diw, wala ñu def ko mawdu, wala muy ñu daayfal ko, wala nangam wala nangam, nga xam ne ran bu gudd la ci wàllu ilmul xadis. Ay loxo yu ñu ñemee Yàllaa ngi ci biir, ñu ñemee Yàlla sunu borom, te seen loxo dugg na ci sixaax yi ñuy wax. Loolu nag xëy na ñi xam-xam yu xóot danañ mën a xam ci diggante Nasaa'i, Ibnu Daawud, Tirmizi ak yooyu, Ibnu Maaja, dañ maanaam danañ xam ni am na ci yenn ci xadis yoo xam ne yow mi ab jullit soo ko jàngee say sidit mooy bañ ni lii yonent bi def ko, bokk na ci biir këram. Kon def leen ndànk, am nañu infiltré diine de dugg si ci biir, mais ñu ngi yàq bu baax nag. Moo tax war nañoo gën a téyaat, surtout yéen ndaw ñi nga xam ne bala may dee ñu fekk leen université rek, nga xam ne jàng dafa mel ne day tàmbale ci suuf, moom jëmbatum garabayam day tàmbale ci suuf doog a dëgër. Kenn koo gis yéen mu ngi daaneel garabam, dëgg la yor na garab de, waaye garab gi du keral kenn, garab gi boobu dafa daanu. Ay werante rek.
Waaye lii nga xam si Mor Kébé génn na ni wax ko ni, su ma ko méngaleeg fatawa Ibnu Taymiya yin ko laaj ci rawaafid yi, lim ci wax, nga xam ni laaj bu gàtt waaye na mu guddi di wëri ji ngir takfiir leen, ngir def leen ay musrik ba araamal seen deret, neenal ko. Wëri na fu ne, gisu ko ci alquran, gisu ko ci hadis, waaye ma ngay wëri ji ñuy jël naan isnaad bi am imam Ahmad wéral na ko fi, Ibnu Taymiya wax na ni, Benn Baas wax na lii, ba bëgg a jàppee waa Iran ni duñ ay jullit. Ba tey rey gii ñu leen di rey, dañoo war a fexee sax jàppale leen ban massacre leen. Loolu soo ko dee wax nii ni la ñu ko xalaat ci àddina bari na, da ngay yaakaar ni dañuy nekk ci leneen, waaye xool leen bind yi ñu ko bind. Soo demee foofu ci biir kii yooyu ña nga fa, te niñ koy waxee nii lañ ko gëmee moom, ndax soo demee ci fataawaay yi itam di ko fekkat. Ñu mel nii nag ñu ngi nii tey Sénégal, nga xam ne ñoom képp ku wuute ak ñoom gis-gis jàppewul la ngay ab jullit. Ndax waxoon naa ni Muhammad Ibnu Abdul Wahab, li may wax yaakaar naa ni comme du jar sax di dellusiwaat wala di yaakaar ni kenn dana ko weddi. Révolution bi mu doon jéem a def, ba mu ko defee rey na ay jullit xatit ci wuute gu mu wuuteeg ñoom ak ñàkk nangoo dellu si man nangoo nangu lim leen di proposé. Nga xam ni ngir yi yëpp jàpp na ni bu ci dul Ahmed waxoo dëgg, ak yeneen yu garaaw ci seen biir. Bu dee fatawa Ibnu Taymiya yi itam, nga xam ne ñu bari ci ñoom ci lañu sukkandikoo, nga xam ne ay volume la. Seeti waatal tanaaqudaatu Ibnu Taymiya, ak tanaaqudaat yu baree bare yoo xam ni nit ñi koy feccee ay waxam. Léegi nag loola conséquences yi nit ñi duñu ko woon xam, waaye bi jamono doxee nii tey ba nga xam ni yahud yi am nañu jafe-jafe ak jullit ñi, ndax waa Iran ay jullit piir lañ, ay jullit lañ, te ci biir ahlu sunna nga ci biir, donte am na ay firqa. Firqa yooyu moom wali zalika xalaqahum, du tax nag ñuy nangu ñi nga xam ne ñu ëppal lañu ca biir di wax di saaga moom, comme ni nga xamee ne rek ñoom wax naan kuy saaga yaa Aysa di ko tuumaal, kuy def nangam di def nangam. Maanaam ahlu sunna wal jamaa comme ñëpp mënoo cee génne kenn, comme day ñu bari dañuy dugg. Mutasawifuuna yi moom foo jabal imsaaku amma sajara baynahum, moo tax atte wunu leen ñoom. Waaye bu yeboo ci biir lii mënees na cee xamewaat ni li affaiblir islam moom loxo yi ñenn ci ñuy tuddoo salafiya ñu ngi ci biir bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Te fi ñu ko teg du dara lu dul ku wuuteeg seen gis-gis newoo ci diine, maanaam mën nañ dañ lay daal di génne léegi moom, jàpp ni nag ñoom ñoo yor diine authentique, ñoom mooy ñoom ñoo yor dëgg-dëgg l'islam, waaye ku dul ñoom ca la nga nekk kufru la, fisq la, shirk la, bidaa la, lañuy lan lay jàppe yow. Nga xam ne aaya boobu ca ñamu jëmoon, aaya yooyu ca ñamu jëmoon dañ koy wëlbatiwaat ñoom ci ay jullit. Yooyu yëpp dañ koo delloowaat ñoom ci biir ñi nga xam ne nee na ñooy dañoo weddi ahlu sunna, dañoo wuuteeg ahlu sunna, teg ko ci bakkat képp, jàpp ni comme ñoom ñooy yonente bi, ñoo war a dawal ay atte, ñooy saxaaba yi, ñoom ñoo war a dawal ay atte, jàpp ni ñoom ñoo fi nekk ni yonente bi yooyu nekkee woon. Te ci seen biir bari loo xam ni day weddi loola ci li ñuy tuddee ak jeng ak ñàkk a maandu ak ñàkk a am yërmande ci say mbokki jullit yooyu bokkal penku bi. Kon yéen ndaw ñi, yéen laay waxal, teeluwaat leen bu baax te ngeen jéem a gëstu ji baax a baax ci liñ leen di woo. Bakkan rax na seen daawa bii de, ragal leen Yàlla. Te nag ñu ci bari ci yéen sax dañoo xamul dara moom, xamul dara mooy liñ mastegee ci kaw rek la ñu gis. Dem leen ngeen wëri jiwaat xam-xam bu baax a baax, di ngeen xam ne ci daanaka ci ay caaxaan ngeen nekk. Te nag yahud yi bég nañ ci yéen de, xaw ma ndax di xam, ndax xam ngeen loolu yéen, yahud yi bég nañ ci yéen lool, seeni mbokki jullit nag moom mere nañ leen moom. Ñenn ci yéen seet leen seen bopp nag bu baax a baax a baax a baax, ku jubal nag waxuma.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.